Waxal ma dégg.
Cum sama yaay booy nee na naa wax mu dégg.
Waxal ma dégg.
Waaye gars yi, añ yaa ngi nii, jëlal ma loolu. Eumeu Sène a ngi noonu. Mère buusal, mère buusal, mère, mère buusal, mère. Ma ni ko maa ngi noonu ndeysaan, surtout Samba Xoyaan Ngom baa ngi noonu. Laa ilaha illallah, tene militaire la yor, sànni na xorom droite, sànni xorom gauche. Eumeu Sène a ngi noonu day lamb kan la àndal? Doudou Sané ngi ca wet ga Souleymane. Laa ilaha illallah, li ay lamb. Ma ni ko li ay lamb, nii nañuy lambe. Xanaa xamoo jege na géej gi, waaye xoromu géej gi doy ko, xoromu boppam a ko doy. Moo tax mu wut xorom di wis. Waaye Eumeu Sène fi muy wisee xorom, foofu la añ yi génnee. Laa ilaha illallah, maa la wax loolu. Xale bi boo ko xoolee xam ni bëgg na, xale bi boo ko xoolee xam ni pare na, xale bi boo ko xoolee xam ni waa Pikine na ko yaakaar, xale bi boo ko xoolee xam ni tay singa lay wuyoo. Yee yee, dof du wër, yee dof du wër, ndekete dof du wër, tay singa lay wuyoo. Eumeu Sène a ngi noonu, surtout Samba Xoyaan Ngom baa ngi noonu. Les premières images de Eumeu Sène, très militaire la daal di sol, génn yor li nga xamante ne nii moo di xorom. Mu ngi noonu kon. Mu ngi noonu ndeysaan. Laa ilaaha illallah, waa Pikine yëngu nañ. Ma ni ko waa Pikine yëngu nañ, waa Pikine yëngu nañ, waa Mbaaw yëngu nañ. Laa ilaaha illallah, loola la Badou Faye, loo gis, loo gis, loo gis?
Lii xam nga ne li yombul de.
Déedéet.
Ama seen heure bii. Midi 16. Mu génn. Am lu mu def fii. Daw dugaat. Doy na waar de, Fall.
Xale yaa ngay lamb. Ma ni ko maa ngay lamb, xale yaa ngay lamb, maa ngay lamb. Maa la wax loolu. Sa tët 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 tët, maa ngi noonu di dugaat, maa ngi noonu dugaat na. Eumeu Sène dugaat na, Eumeu Sène dugaat na. Ensemble tere la indi, ensemble tere bi ay am na lu may fàttali. Ensemble tere bi sama xel am na fu mu jëm. Waa Souleymane, sama verre yi noo def ba jot ci? Ay Souleymane waay, ah daan duroog samay verre. Eh waay ndaw Samba, li ya neex. Gars yi ay ja partagé leen loolu. Borom baax la, dina ma ko jox, dina ma ko jox. Eumeu Sène, Eumeu Sène, ana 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 xuja aaw buuru këram moo taxaw nii ndeysaan. Ma ne ko moo taxaw nii. Gars yi, ndax yéen a ngi partagé? Gars yi, ndax yéen a ngi ree? Ana waa kër Ada Fass, ndax gis nañ sortie Eumeu Sène bi? Ana waa kër Ada Fass, ndax gis nañ ni Eumeu Sène génne? Ndax gis nañ bi Eumeu Sène génnee li mu def? Eumeu Sène boobu ba léegi waxut. Am na loo si seetluwut. Eumeu Sène boobu ba léegi waxut. Ama waragul a wax. Eh eh, attention, lambi muuma la. Ma ni ko lambi muuma la. Tey nag Daawur Mbay, xam naa ne di ngeen ko seen arène nationale, waaye ni Eumeu di lambe, ah mu ngi koy tojal. Ma ne ko weex gi bëri na fi, xorom saa ngi fi. Waaw, lii ñooy tambour major yi ndeysaan. Sama tambour major bu mag bi tey.
Dégg naa leen de.
Tey loo ñu fas yéenee may arène nationale?
Waaw, arène nationale comme d'habitude rek.
Waaw.
Ndox du bay yoonam quoi.
Dëgg la.
Ndox du bay yoonam.
Waaw.
Toolom Njaay nee na lëndëm lëndëm bu ko fër bay.
Ñëwal nii, lëndëm lëndëm ñu fori bay.
Waaw, man dama am sama ndaanaan, am sama gaynde.
Waaw.
Ba pare dama koo xam, aw ma lu may ragal ci moom.
Dëgg la.
Moom it mu yor ndaanaan. Waaw, te nee na Olof Njaay nee na law bee neex a jàngal yët. Li may ñaan suñu borom ma yal nañu Yàlla may ndam bu sedd guy ci barke Seydina Mouhamed, te mu doon lu ñuy jig ci barke Salatul Fatiha. Lii laa am lu ma leen dox te yéen di leen ñaanal yéen Yàlla guddee seen fan.
Amiin.
Te gën a barke seen liggéey.
Amiin.
Ci barke alxuraan.
Ay jamu ngi noonu, noonu la ko ñaanee. A ñaa ngay dem. Ana ñu journaliste yi, ana ñu waxkat yi? See idée ma yónni idi dee may wokk si suuf naan ma laajal añu waxkat yi. Ana ñu waxkat yi, añu journaliste yi? Idi nee na ñu ngi koy indi de, nee nañ añ yaa ngi ñëw de. Eh Badou, Badou, paa bii ngay seen mooy papa yi Eumeu Sène. Kii moom mooy Père Assane Ngom. Na ñëw, na ñëw, munu see ñàkk ci lamb la bokk. Dañuy lamb, lamb daj nañ wax. Badou, jëlama papa yi Eumeu Sène. Góor gi, góor gi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Mun na téye micro yi yëpp.
Papa, ñëwal nii tuuti rek papa. Ay ca mu ngi noonu gars yi, yaakaar naa ni dañ ko koy tere, dañ koy dànkaafu, bëgguñu mu wax, bëgguñu gis déglu Ay kàddoom, ay première kàddoom laa bëggoon na taataan, bëggoon koo teewlu, laaj ko lan lay wax, waaye mu noonu nañ maa bàyyi ma déglu ko. Ay waay ndaw Samba ndaw, Ada Fass du ceeb. Nee na Ada Fass dañ koy def ni ceeb. Nee na Ada dañ koy def ni ceeb. Ay waay, est-ce que Ada Fass ceeb la? Est-ce que Ada Fass ceeb la?
Dem leen toog.
Papa.
Waaw.
Ngom.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Sant wa.
Ngom laa sant ni yow.
Waaw góor Ngom Demba Yacine, na nga def?
Maa la wax loolu, papa.
Mbaa jàmm nga am?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Ndalla.
Tey ñu gis la ci wàccaay bi.
Waaw.
Ñu gis la tamit nga nekk ci ginnaaw tëggkatu sabar yi. Papa.
Waaw.
Nga bëgg a wax xale yi di la téye, lu xew?
Ah.
Maa ko soxla.
Ñoom ñëpp samay doom lañu.
Waaw.
Am na droit ñaanal leen.
Waaw.
Ño lamb ji.
Waaw.
Liñ ci bëgg, ñu bëre ko ci sportivité.
Waaw.
Parce que da nga sport discipline la.
Waaw.
Du bañante, du xeenante.
Déedéet.
Waaw, nañ ko bire ndànk rek, kenn bañ a gaañ sa morom. Kenn ma def dara sa morom. Ñoom ñëpp samay doom lañu nag. Yàlla na Yàlla jàmmal.
Amiin.
Lamb ji da nga doon jàmm di neex a neex. Yéen ñii, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin, Wasalaam.
Ayo, wasalaam.
Ndeysaan Ngom, Ngom Demba mu ngi noonu. Kaddu yooyu rafet na, kaddu yooyu am na solo. Mais Souleymane, lii ma lay won ni Sénégal ñoo ko moom, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dégg nga papa yi Eumeu Sène génn taxaw ne ñoom ñëpp say doom nañ, ñoom ñëpp dama leen di ñaanal, bu kenn def moromam lu bon, bu kenn def moromam lu ñaaw, nañ ko bëre ci jàmm, bëre ko ci salaam. Ne yéen kat journaliste yi, yéen waxkat yi, maa ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla guddal seen fan. Papa, lan ngay wax ci kaddu yooyu sam papa daal di taataan ñëwoon nii ci digg bi rek?
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Di ziar, waaw.
Di siyaar journaliste yi ñëw fi yëpp nag. Bu combat amee, su leen neexoon ngeen dem feneen. Mais bëgg Eumeu Sène ak xam ne fii lamb dafiy feeñ. Tax ngeen bàyyi lépp nag daw ñëw fii. Waaw, ñu ngi leen di siyaar, di leen sant, di leen bëggee yéen ñëpp. Man maag papa Eumeu Sène ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Mais moom noonu la mel, doom yëpp la bokk jur. Moo tax du ñu bëgg sax mu wax. Ndax suy wax day mel ni sax Ada Fass sax la gën a bëgg.
Noonu la mel.
Waaw, noonu la mel, dafa bëgg njaboot, bëgg ñëpp. Ñëw naa fii ci combat Balla Gaye Eumeu Sène, naan ko nangam ak i nangam. Balla Gaye mu ne ma: "Mamadou bul", ma ne ko naa, mu ne ma: "Bul wax loolu. Balla Gaye doom la, Eumeu Sène doom la."
Dëgg la.
Nañ bokk boole leen ñoom ñëpp yilif. Mais Ada am nga combat. Tey Eumeu Sène daa fas yéene cons.
Cons combat bi.
Waaw, Eumeu Sène da daan attaqué.
Waaw.
Tey Eumeu Sène dañ ne ko soxla wuñu nga attaqué.
Ah.
Wan ñu kan mooy Eumeu Sène, mbër mi lañ soxla.
Mbër mi nañ bëgg a gis.
Waaw.
Mais cons combat bi, est-ce que dina ko arranger?
Waaw, moo koy arrangé ndax Ada day ñëw.
Waaw.
Ada mooy xale.
Waaw.
Ñun dañ daan ñëw fekk ñun dañ daan yor roi sax ñëw war a taxaw cons. Ñu ñëw attaqué.
Attaqué, waaw.
Mais tey duñu attaqué.
Tey doo leen attaqué.
Tey dañuy xaar Ada attaqué.
Ok, tey ndax di ngeen xeex?
Non, dañuy xeex bu Ada taxawee xeex.
Bu Ada taxawee xeex.
Bu taxawee xeex, Eumeu Sène day xeex.
Waaw.
Journaliste yi xam nañ ne Eumeu Sène xeexkat la. Bu Ada dóoree dañ koy dóor. Waaye ñun dañoo bëgg fo nag, tey dañoo bëgg fo.
Ok, tey Ada Fass bu ñëwee daw xeex bi.
Tey ñu xam ne Demba Ngom ak Demba Ngor, Demba Fri maa jigéen moo ñëw.
Rek jàpp ngemb. Tey loolu Ngom Demba.
Te dañuy fas yéene cons combat bi. Tey Eumeu Sène daa bëgg a bëre. Bëre la bëgg a def, bëggut a xeex de, daa bëgg a bëre. Ada rakkam la, frère am la.
Da ngeen ko fas yéene ñëw nax daal.
Tey ngeen xam ne maam daan na.
Ah eh waay ndaw Samba ndaw, ma ne ko fii tey ñëpp a ngi neewnu ñee, dama koy bañ a wax. Nee naa la ñu ngay dagg seen yaram, nee naa leen ña ngay jaayu, ay papa yaa ngay jaayu, bàjjen yaa ngay jaayu.